Asalaamaaleykum yéen suñu mbokk site internet yi, yéen ñi nga xam ci yéen ñuy béggee bu baax a baax, di jël seen temps di ñu ko jox bu baax a baax, ñu ngi leen di jaajëfal bu baax a baax. Di jëli naar dugg na ci yéen, kenn ku ci nekk ci buntu këram muy fëgg ci sa buntu di la jaajëfal bu baax a baax, dugg ci sa biir xol di la jaajëfal bu baax a baax, di ñaan Yàlla rek Yàlla na Yàlla def jàmm suñu diggante ñun ak yéen. Yéen ñi ngeen xam ci yéen ay baaxoo di ñu safoo, yéen ñi ngeen xam ci yéen a jël seen temps dugg suñu site bi nga xam ci moom mooy Gueoulart, abonné si suñu biir site bi, ñu ngi leen di jaajëfal bu baax a baax. Di nuyu rek képp koo xam ci yaa ngi ñuy béggee, képp koo xam ci yaa ngi ñuy safoo, képp koo xam ci rek ñun ñoo la ñor, ñun rek ñoo la saf, ñun it ñoo delloo nañ la ko bu baax a baax. Di wax rek ni tey la samedi tombanteek 4 avril bi nga xam ci chaque mois, chaque année boo xam ci weer bi dañ koy fêté. Tey jii nag Yàlla mi nga xam ci ay ngëneelam, ay mbaaxam lépp rek mu wàccee fi tawat goo xam ci xam nga mara tali dafa wër àdduna war a ngaan kàpp. Ba tax na rek damay ñaan di leen ñaanal yéen ñëpp rek, Yàlla bu kenn fopp, Yàlla bu kenn feebar, Yàlla bu kenn am lu koy metti, Yàlla bu kenn banque, Yàlla bu kenn am jafe-jafe. Ba tax na rek damay ñaan suñu borom bi nga xam ci moom moo am ba teg ñu li nga xam ci moom mooy Covid 19 bi nga xam ci da ko wër àdduna war a ngaan kàpp, ndaxte nee naa la dañuy baalante ak rek di jéggalante defante lu ne. Ba tax na yow Yàlla ñu ngi lay ñaan nga tegg ñu li nga xam ci nag moom mooy feebar bi. Ba tax na rek nee naa ñu ngi koy béggee ak askan wi yëpp. Li nga xam ci nag jour bi nga xam ci dañ ko moom tey war a feetal suñu indépendance boobu Sénégal moomoon ci boppam ci le 4 avril 1960. Tey jii nag mu doon bis boo xam ci feete wuñ ko, waaw macha Allah feete wuñ ko nag, mais sama caméraman ki nga xam ci moom mooy sama DJ tamit encore en même temps dugg na ci biir mbedd yi, mi ngi demandé di laaj nit ñi lan lañ ci xalaatoon seen bis boobu, maanaam ci jour bi nga xam ci moom mooy feetu 4 avril bi. Mande ceeg sama naataango Alpha Sow nekk ci terrain bi léegi nag. Alpha, allo.
Allo, allo, waaw Alla. Waaw, na nga def? Ñoo ngi ci jàmm, ça va, na ngi tey? Waaw Alla, ñoo ngi fii ci biir fi nga xam ne mooy bijoutier Ngagne Gueye, moom lañ janool nii, fas yéene waxtaan ak moom ci fi li nga xam ne mooy 4 avril bi, ci sunu fête bi nga xam ne fête indépendance. Ngagne, nuyu nañ la.
Waaw, ñu ngi lay siyaar di la fay bu baax, Alpha.
Waaw Ngagne, tey muy fête indépendance, nga gis ni mu xaw a woyofee ren, mu xaw a woyofee ren, te dara warul ko lu dul feebar bi nga xam ne moo nekk ci réew mi. Tey muy seen fête indépendance, ñu waroon ko feet, waaye Yàlla def ne feebar bee tax kenn kiiwu ko. Yan xalaat nga am tey ci bis bi tey jii?
Ah, ginnaaw bi loolu jàllee, ñu ngi leen di sant di leen gërëm bu baax seen émission bi ak seen taxawaay yi ngeen ko defee. Mais comme que nag jaam ak pexem Yàlla ak dogalam, bu loolu jàllee daan nañ ko feete affaire yi xumb, mais tey Yàlla dogal na feebar bi jaar fi, dañuy ñaan saa borom rek saafara ko si jàmm. Bu ko defee ñu delluwaat ci ba xam si ni beneen année bu dikkee ñu mën koo teewal, gën koo def mu gën a xumb. Waaw, ginnaaw bi laal jàll na seen émission bi am na solo lool. Li ngeen def si dëkk bi lépp daal, Vraiment suñu xol sedd na ci.
Macha Allah.
Di leen ñaanal ca kaw ca kanam daal.
Ndeysaan.
Ah, lan ngay ñaanal sa clients yi nga xam ne ñu ngi ñëw fii di wut si ay jaaro ak ay lam ak lépp lu mën a?
Waaw, dama leen di ñaanal bu baax daal, di leen ñaanal jàmm, di leen ñaanal xéwal ak koom bu bari, xam bu ñu dikkee lépp bagage bu mu fekk, bu ñu dikkee mën ko fa fekk, ñu mën leen ko jaay si jàmm daal. Ndaxte vraiment boobu ba tey ñu ngi sant Yàlla bu baax, clients yi moom vraiment surtout waa Géewul, ñëpp daal ñu ngi leen sant bu baax, seen taxawaay rafet na daal.
Ah, tey boo leen doon may dédicace?
Moom xam naa ni.
Waaw, kon yaa ngi jàkkaarloo ko DJ Lina, DJ Lina mu jàkkaar di may dédicace yi. Boo ko doon ñaan dédicace, ban dédicace nga koy ñaan?
Waaw, xam naa bu ma lay ñaan ba koy ñaan rek, xam naa dama lay ñaan benn, may ma benn kii rek, Ndongo Lo.
Kii lan?
Baax na.
Di ko may Ndongo Lo, yow 4 avril bi kay ñaan Ndongo Lo.
Vraiment kontaan nañ trop.
Waaw, baaxul yow.
Bu baax a baax.
Waaw.
Ñoo far, ñoo far, incha Allah.
Merci Alpha.
Waaw, dina baax. Ngagne, jërëjëf Ngagne bijoutier, ñu am kontaan ci yow. Kon nag di jaalu dégg nga dégg ñu may ko Ndongo Lo. Kon allo ci kanam.
Waaw, jaajëf waay. Amul benn problème, dana dugg léegi ci kanam, gënal ma, gënal ma, gënal ma doo doxalaat ci gars yi rek. Allo, waaw. Waaw, maa ngi lay dégg de.
Maa ngi fii ci Demba Mbaye, atelier Demba Mbaye fi laa nekk nii. Jano ki nga xam ne Demba Mbaye.
Tey Demba, borom bool.
Ah, fas yéene ko laaj ci 4 avril bi nga xam ne ci la ñu nekk, muy sunu fête de l'indépendance. Ñu gis ren ni mu woyefee, te dara waralu ko dul feebar bi nga xam ne moo nekk ci àdduna bi, nekk ci Sénégal gi di lëmbee àdduna bi. Demba, nuyu nañ la.
Waa Alpha, maa ngi lay fay, maa ngi leen di remercier yaak àll yëpp, parce que yéen li ngeen di def nii am na solo trop, parce que li ngeen di def nii bëgg na, bari nañu ko bëgg te amuñu ko. Kon am na loo xam si ne maanaam li nga xam si ne da nga waroon dem di ko wuti, bu raamee wut si la, loolu da nga koy xam ni nga koy téye. Moom 4 avril bi li nga wax, maanaam bu demee nii amuñu lu ñu gënal, mais lu Yàlla dogal tamit ab jaam da koy nangu, parce que nit bu nangoo dogal rek, natt yu bari bu tegoo ci kawam Yàlla mën na koo teggi. Loolu macha Allah.
Ah, lan ngay ñaanal clients yi nga xam ne ñoo ñëw ci yow ak réew mi fi mu toll nii?
Waaw, xam nga instant bi dañuy ñaan Yàlla feebar bi nga xam si ne suñu borom moo ko fi indi, Yàlla teggi ko mu woyof lool, teggi ko mu woyof lool ci nit ñi. Di ñaanal tamit clients yi nga xam si ne ñi ngi ci kër gi, ñu ngi bëgg a génn, mënuñoo génn, te ñàkk a mën a génn gi lépp lii moo ko waral. Yàlla indi, Yàlla dellu si waat leen ci ñu mën a dugg ci marché bi, dem geeg dikk gi.
Ñu daal dañuy ñaan jàmm ci réew mi daal, Yàlla na Yàlla def jàmm daal.
Waaw, ñu jël sunu DJ. Ñu bëggoon ban dédicace ngay ñaan tey boo doon may dédicace, kan ak kan ngay may dédicace?
Daba Mbaye.
Waaw, dama koy may Sëñ Ñaar, di ko may Diallo, di ko may Am Ali Lo, ñoom Alpha yow ak Alawaat sama xamal mooy lool. Waaw, ak ñoom Ndeye Lo, ay ñoom yaa ma ay ñoom Tola.
Mère Ndeye Lo mu baax mi.
Waaw, ay Alaaji Jang, Alaaji sama xarit.
Waaw, ndeysaan.
Ak waaw, ñëpp daal, macha Allah daal, Yàlla na Yàlla def jàmm.
Ndeysaan.
Yàlla def
Rafet na, rafet na, rafet na.
Kon DJ nga jàllale ko benn Allo.
Rafet na, waaw, dugal. Waaw, ba tey dugal rek, dugal ci marché bi rek. Waaw, maa ngi lay déglu bu baax, maa ngi fi de.
Maa ngi fii ci marché bu Géewul. Maa ngi janoo ki nga xam ne nag mooy Modou Fall, ñu gën koo xam ci muy ànd ak monsieur le maire Khalifa Dia. Ah, Modou Fall, ñu gis tey di 4 avril, fête de l'indépendance, ñu gis tey dëkk bi ni mu woyofee. Ñu gis tamit ni ñu ko daan yëngoo, kenn yënguwu ko ren. Yan xalaat nga ci sànni ci feetu 4 avril bi tey?
Waaw, asalaamaaleykum Alpha, asalaamaaleykum Alla, maa ngi nuyu mu ñu mbokk internet yëpp, di leen ndokkeel ci bis bi muy suñu bisu indépendance. Mais 4 avril bi ni mu demee nii, ki ñëpp constaté nañ ko ne bon, c'est un peu mou, mais c'est normal parce que feebar bi moo tax, Covid 19 bi, coronavirus bi moo tax ñu def ko de manière sobre quoi. Moo tax 4 avril bi demee nii mu demee nii quoi. Waaw, à l'impossible nag, li tubaab bi wax, à l'impossible nul n'est tenu, parce que lii dafa ñëw rek dal suñu kaw. Waaw, moo tax ñu accepté ko noonu rek. Waaw.
Lan ngay ñaanal askan wi, waa Sénégal ak ñëpp ñi nga xam ne ñoo nekk ci Géewul?
Waaw, ñëpp d'abord ñu commencé au niveau communal. Donc ñu ngi ñaanal feebar bi, Yàlla bu mu agsi ci région de Louga. Bu ñu jugee ci loolu, comme que jot na agsi Sénégal, Yàlla na fi yam. Cas yi ñu ci am, Yàlla na fi yam. Ñi tëdd ñu leen di traité, Yàlla na Yàlla fëgg seen bopp bu ñu jóg ci jàmm ak salaam. Ñi mu dalagul aussi, ñu respecter les mesures de prévention, parce que maa ngi dégg démb docteur Moussa Seydi di wax ne combat bi pour ñu gagner ko, c'est seulement au niveau de la prévention. Donc se prévenir mooy respecter les règles yi ministre bi, li ministre bi wax, mooy maanaam raxasu ak loxo boo génnee. Comme par exemple soo mënul génn, su fekkee dem nga ba sa déplacement, comme par exemple sa déplacement c'est obligatoire, soo génnee, soo ñëwee nga raxasoog saabu, soo amul saabu nga raxasoog gel hydroalcoolique. Après ñu maintenir distance beeg yooyu noonu quoi, ainsi de suite, ainsi de suite.
Yaa ngi janoog sama DJ tey, boo ko doon ñaan dédicace, ñan ngay may dédicace?
Waaw, Modou Fall, jaajëf faay.
Bon, dédicace bi ñu ngi koy may d'abord monsieur le maire Khalifa Dia, comme que mooy le premier magistrat de la ville. Buñ ci paree, ñu ngi koy may suñu famille, par exemple suñu mag, suñu yaay, suñu papa, suñuy jabar, suñuy doom, ainsi de suite, ainsi de suite. Bu ñu paree, ñu ngi koy may waa Géewul yëpp, di leen di ñaanal indépendance, fête d'indépendance bu neex, di ñaan aussi feebar bi Yàlla bu mu agsi Ngumba encore une fois, comme li ñu waxoon sànq rek. Waaw, jërëjëf Alpha.
Jërëjëf Modou Fall. Kon DJ nga jox ko benn clip. Allo, allo Alla.
Waaw, dana jël demal rek ba ci kanam.
Waaw, baax na. Maa ngi fii ci virage bi, ci teen bi, tournal bi nga xam ne moo nekk ci Géewul, mooy route Ngourane bi. Tey nag maa ngi janook ki nga xam ne moo dëkk Njeng di Ndiouga Dieng, moom laa janool nii tey.
Njeng, waaw.
Ndiouga, ñu bëggoon ko waxtaan, laaj moom ci fête gi nga xam ne mooy 4 fête indépendance bi ñu nekk tey, muy 4 avril. Ñu gis tey ji ni mu tekkaarale. Ñu gis ne dañ ko daan fête at mu nekk, ñu gis ren affaire bi woyof loolu, te dara warul feebar bi nga xam ne mi ngi nekk ci réew mi di lëmbe, feebar bi nga xam mi ngi ci Sénégal gi sonal askan wépp. Tey Ndiouga, yan xalaat nga amoon loo doon sànni ci 4 avril bi tey?
Waaw, salaamaaleykum mbokk yi, maa ngi nuyu ñëpp, di ziar ñëpp.
Salaam.
Di kontaan nag ci li ngeen def, parce que lu baax la, parce que ñun amuñu lu dul Géewul. Waaw, 4 avril bi nag, li ma ciy wax moom mooy suñu fête nationale, nga xam ne depuis 1960 la Sénégal am indépendance, grâce à, mën nañu wax ne à Valdiodio Ndiaye et Senghor et autres. Mu nekk fête boobu te ni chaque année dañ ko daan fêté ci Sénégal ak li ko wër, rawatina fi nga xam ne mooy Ngumba Ngeewul, di ko fêté ci tali beeg fépp ñu ko daan fêté, dëkk bi di am ambiance. Waaye ren nag dafa daje gan gu mat gan, ñu naan ko coronavirus, nga xam ne tey dañuy tere bépp rassemblement boobu te ni day am. Ñu nekkoon nag fête gi fête la, waaye mën nañu ko defee suñuy kër. Moo tax tey Ngumba ñëpp defee ko seen kër. Waaye teewul tey, macha Allah, boo xoolee sax Nit ñi ñu ngi dugg ci WhatsApp bi di wane seen contentement Sénégal, muy wane Sénégal benn bopp la, kenn mënu koo xar ñaar, te liñ naan ndox mu du bàyyi yoonam, parce que boo xoolee ñun ay gaynde lañ, te gaynde moom lu mu métti métti dana am solution te dañ ci mën a génn. Waaw, tey nag Ngumba nii lañ ko fas yéene fête, mais nag daal macha Allah, yàlla na Yàlla def jàmm daal.
Lan ngay ñaanal waa Sénégal ak ñi nga xam ne ñoo dëkk fii ci Géewul?
Waaw, li ma leen ñaanal nag mooy wërsëg bu bari ak jàmm ju bari ak xéwal. Tey ñaanal ñi nga xam ne dañoo am tawat bi, Yàlla saafara leen. Ñi ko amagul, Yàlla musal leen ci. Te Yàlla dimbali ñu nag ba feebar bi dañ, ndaxte musiba la, balaa la, te day yàq. Ndax commencé na affecté nit ñi.
Waaw, jërëjëf. Yaa ngi janook sama DJ tey, boo doon ñaan dédicace, di may dédicace, ñan ak ñan ngay may dédicace bi nga koy?
Waaw, bu may may dédicace, waaw, dama koy may sama grand frère Mbacke Dieng ak sama grand frère dan commerçant, di ko may Baye Demba Dieng sama xarit, di ko may Andi Baara Dieng, waaw, Birane, di ko may waa Ngémbe gépp nag ak waa Njaañ gi sama yaay dëkk, di ko may waa Ngumba gépp, ndax Ngumba lay wax rek benn bopp la, koo kaata morom ji yëg ko. Waaw, jërë ngeen ci, may naa ko waa Ngumba gépp.
Dëgg la, merci. Kon DJ nga jox ko benn clip ñu dem.
Voilà DJ, waaw, maa ngi dégg. Waa de, voilà, ba tey rek mooy wax ne suñu mbokk bi nga xam ci nee naa la moom mooy Alpha Sow, mi ngi ci terrain bi di dox, di doxum liñ naan ay genre comme ñun mën nañ ko jàppee ndox mbokk di dox, ku ci nekk rek mu laaj la, ndax ne génne naa la Géewul ñëpp ñoom ñoo bokk ndey ak baay, benn bopp la, kenn mënu koo xar ñaar. Ba tax na rek di ci béggee bu baax a baax ki nga xam ci nee naa la mooy monsieur le maire Khalifa Dia, ñu ngi lay béggee bu baax a baax, di béggee encore une fois bu baax a baax ki nga xam ci nee naa la moom mooy maire adjoint di monsieur Abdourahmane Diop, ñu ngi lay béggee bu baax a baax, yàlla na la Yàlla yàggal fii suñu kanam lool la. Di béggee encore une fois bu baax a baax ki nee naa la moom mooy Mansour Ndiaye, lépp loo xam ci lumière la ak lépp loo xam ci moom mooy wàllu micro, mi ngi ci teg loxoom bu baax a baax. Mansour Ndiaye, yow nee naa la wax bu ñu waxee ci yow dañuy waxaat rek mention spéciale. Ñun Géewul la ñu am, Géewul la ñuy tiitaroo, Géewul la ñu yaakaar. Ba tax na rek képp koo xam ci yaa ngi def ci suñu site bi nga xam ci moom mooy Géewul Art TV, nee naa la defoo ko pour Alioune Badara, defoo ko pour Alpha Sow, defoo ko pour kenn, mais da nga ko def pour Géewul ci boppam en matière, parce que nee naa la télé la ñu yoree, télé boo xam ci dañoo jóg uniquement pour askan bi. Yéen rek ñu ñor, yéen rek ñu doy, yéen rek ñoom ñooy ñu saf. Ba tax na lépp loo xam ci xalaat ngeen ko rek muy seen njariñ di suñu njariñ ñun ñi nga xam ci mooy waa Géewulaar, daañ ko def ci kàttanu Yàlla ak mbaaxam bu baax a baax. Di bégge képp koo xam ci yaa ngi dëkk Ngumba Ngéewul, di béggee encore une fois képp koo xam ci rek ñun ngay noyyee diñ ci trop saa su nekk. Ba tax rek nee naa la maa ngi continuer jëlaat ki nga xam ci
Waaw, allo, waaw, maa ngi fii ci place Mbaye Sy Pro.
Waaw.
Maa nga xam ne fii la ñuy waxte tey ñu janook Mbaye Sy, ñu seet si ko tey ci fête bi nga xam ne mooy feetu indépendance di 4 avril. Ñu gis ne jamono yi nekk dañ ko daan feete, dëkk bi daan xumb, tey ñu gis ni mu tekkaarele, te dara warulu ko lu lul feebar bi nga xam ne moo ne ci réew mi di lëmbee, feebar bi nga xam ne moo ne ci àdduna bi yëpp. Tey ñu bëggoon a laaj ci Mbaye yan kàddu la am luy sànni ci 4 avril bi. Salaamaaleykum Mbaye.
Waaleykum salaam wa rahmatullah. Ziar naa leen sama gars yi, ci lu ngeen nekk, bàyyi nañ ci jàmm.
Mbaye Koba Dieng.
Alhamdulilah.
Waaw, sant Yàlla.
Mbaye, lan nga ñuy wax tey ci 4 avril bi?
Waaw, 4 avril bi la gis nga de, di ko fête rek, fête bu yem rek. Waaw, parce que moom ni mu fa demee ku ne xam na ko. Heure bi daana fekk Ngumba maa day taale neex lool, xam nga xumb jax.
Incha Allah.
Mais nag tey nii la mën a demee. Xam nga rek fi di moom bu dalul moom da nga tal leneen lu naan da ngay feete yeneen instant yi dañuy ñaan ci Yàlla rek. Feebar bi ne ci àdduna bi, Yàlla teggi koog jàmm quoi.
Waaw, lan ngay ñaanal waa Sénégal ak waa Géewul yi nga xam ne ñoo nekk fii ci Géewul?
Sénégal daan balaa bii fi nekk, Yàlla na ko Yàlla teggi ci jàmm ak salaam, ba ku nekk daan dellu seen activité quoi. Géewul nag moom maa ngi leen di ñaanal.
Rafet na Mbaye.
Yàlla nañ koy dégg rek, Yàlla bu fi dara dugg ci. Waaw, Yàlla nañ koy dégg rek.
Waaw.
Nañ ñu daw moom. Waaw.
Waaw.
Waaw, nga janoog sama DJ tey.
Waaw, bu soobee Yàlla.
Mu am benn kii boo doon may dédicace, kan ak kan ngay may dédicace bi?
Ah, dédicace bi ah. Dama ci jël sama chéri koko.
Aka nobaate kii.
Sama plus fort.
Mooy kan, mooy kan?
Ah, Ndey Saw mi ñoom.
Mooy Ndeye Sow, waaw.
Waaw.
Nobaate de.
Teg ci sama yaay booy.
Sëriñ Samba.
Waaw.
Ndeysaan, loolu rafet na.
Di ko may nag sama am di jàmm yi quoi, sama gars yi waa Faj Mer ñu ngi ci biir quoi.
Ndeysaan.
Yéen a ma gën a xam.
Ndeysaan.
Àlla.
Ndeysaan.
Da ngeen ma may na xoolal.
Waaw.
Bu toog.
Waaw.
Waaw, merci, jërëjëf Mbaye Sy, kàddu yi am na solo.
Da ko am bu soobee Yàlla.
Jërë ngeen.
Voilà, di wax rek ni kooku moom mooy Mbaye Sy, ci moom lañ ko jëlee. Ba tax nag dama naan leen suñu xarit yi, suñu am jaam yi, dañuy ñëw dugg, ñu dugal benn clip boo xam ne ci nag nee naa la kooku moom mooy Titi, woyoon ko ci 4 avril bi, ñu déglu ko, seetaan clip bi, ànd ak ñoom di bëgg rek bu baax a baax. Ndeysaan, macha Allah. As jas ay waay, ndeysaan, dégg nga loolu, ay waay, ndeysaan.
Biñ ko amagulee nan la réew mi
Ah, xanaa ñu laaj la ko rek, laaju ma ko de jas.
Ay waay, di bëggee bu baax a baax ki nga xam ci naana la mooy Mbacke Dieng, doon chéri Maguette Dieng, ñu ngi lay bëggee bu baax a baax. Yow Mbacke, da ngaa baax, da ngaa gore, da ngaa laa biir, macha Allah, yàlla na Yàlla def jàmm. Yes, indépendance.
Biñ ko amagulee nan réew mi daan doxe.
Ay waay, yes.
Yéen suñu njiit, maa ngi leen di laaj.
Ay waay sax, déggal tuuti la mbay. Ay waay.
Dégg naa ay
Waaw waaw.
ñoo fi nekkoon di doxal.
Ndeysaan, as nga ne ko lan? Ay waay.
Li ma fekki xam naa.
Ndeysaan. Waaw waaw.
Li ma Laay laaj.
Te Léopold Sédar Senghor. Ndeysaan.
Avant indépendance réew mi meloon.
Waaw.
Man de bëgg naa ku ma
Ay waay Samba. Yes. Ay.
Man de dama bëgg.
Tey président Wade ngoog, nga ni ko. Ay waay. Di wax rek yow mi jàmm, yow ñi nga xam ci yaa ngi bëggee bu baax a baax, nga jóg yëngatu rek ànd ak ñun ñu bëggee rek bu baax a baax, macha Allah. Ay waay. Ndeysaan. Ay.
Suñu Sénégal gi.
Waaw waaw.
Réewu jàmm la.
Ndeysaan.
Jàmm ak salaam, loolu la ñu xam. Ku ñëw ñu teral la.
Ay. Yes. Ay waay.
Yow fu la neex ngay yendu.
Xanaa neex.
Te fu la neex ngay fanaan.
Looloy dëgg nag.
Bu la neexee wax sa xalaat.
Voilà, nee naa la yow fu la neex ngay dox te fu la neex ngay fanaan, bu la neexee nga dox sa xalaat. Loolu moom mooy réewum Sénégal. Sénégal dong la am fii la teraanga rek baax fekk teraanga. Yàlla nañ Yàlla defal jàmm. Ba tax rek maa ngi doon wax yow Mansour Ndiaye, ñu ngi lay bëggee bu baax a baax yow, ndax da ngaa baax, da ngaa gore, da ngaa labiir. Ba tax na rek nee naa la képp koo xam ci yaa ngi bëggee di jëlu naar, képp koo xam ci yaa ngi bëggee li nga xam ci moom mooy géwlaar, ñu ngi lay jaajëfal bu baax a baax, di sàkku ñaan bu baax a baax ñi nga xam ci ñooy suñu mbokk yi nga xam ci ñoo fi nekk fii ba à l'étranger, di à l'extérieur, di ay moodu moodu yu fa nekk. Ñu ngi sàkku ci yéen ñaan tey di leen ñaanal fu ngeen toll, Yàlla na leen Yàlla defal jàmm. Gis nañu commentaire yi ngeen def ci ñun, gis nañu li ngeen di wax ci ñun bu baax a baax. Ñu ngi leen di ñaanal tamit, Yàlla na leen Yàlla defal jàmm ba ngeen dellu ci mbokk yi. Di ñaan bu baax a baax Sénégal, Yàlla na fi jàmm sax, ñu defar xol yi, raxasaat jikko yi, defaraat la bu baax a baax, te xam ni àdduna dong la, nañu baalante, jéggalante, su ko defee suñu borom bi wàcc li nga xam ci moom mooy balaa bi mu fàcce rek daal di kii. Ba tax rek ma tax na nee naa la maa ngi delluwaat ci terrain bi, demandé waat sama questionnaire ki nga xam ci moom mooy Alpha Sow, ma laajaat ko rek na wax ne allo waa Alpha.
Allo, waaw.
Waaw.
Allo Alla.
Maa ngi lay dégg, ça va, ça va.
Waaw, maa ngi fii ci marché, maa ngi fii ci garage bi, janook ki nga xam ne mooy
Fallou.
Mooy kii Fallou.
Fallou.
Waaw Alla, maa ngi nii janook Fallou Gaye mi nga xam ne moo dëkk Loyenne.
Maa ngi lay dégg, waaw.
Tey Fallou ñuy janook moom. Fallou, ñu gis ne tey di 4 avril, fête de l'indépendance, ñu gis at mu nekk ñu ko daan fête. Tey ñu gis ne dëkk bi ne tekk rek ndax feebar bi nga xam ne moo ne ci réew mi, feebar bi nga xam ne moo lëmbe àdduna bi. Tey Fallou, yan xalaat nga amoon ci 4 avril bi tey jii?
Asalaamaaleykum waa Géewul TV. Ñu ngi leen di nuyu, di leen ziar, di rafetlu seen liggéey. Vraiment tamit depuis ba kii bi amee ba léegi, feebar bi, daanaka lii seen warugar yéen a ngi koy def, ndax ñu ngi leen di suivre, yéen a ngi topp actualité yi nga xam ne tamit moom moo xew si réew mi, te ñëpp xamandoo ko, ñëpp gisandoo ko. Yéen tamit ngeen si bàyyi seen waar bu baax a baax, ndax yaakaar naa ne wàllum journaliste moom lii dana si am solo lool, ndax lu bari loo xam ne ni yéen ko war a jàllale si wàllum cet gi, wàllu nu ñu war a doxee ak nu ñu war a moytoo, loolu yaakaar naa yéen ko jàll lu baax. Kon côté boobu ñu ngi leen si gërëm. Beneen bi si dolleeku li nga wax comme si 4 avril bi, 4 avril bi moom ñëpp koy gisandoo, ndax loo xam ne yaakaar naa ne bii mooy suñu 60e année, yaakaar naa ne bi ñu amee indépendance ak léegi. Kon at mi 2020 bi tombeeg lii, dañ ci sant Yàlla ba pare, ndax dogalu suñu borom la moo fi indi loo xam ne nii daanaka Moo tëj lépp, moo waral tamit xëy na ni ñu ko daan doxalee ren jii ñu soppeeku ko. Soppeeku mooy kilifa gi nga xam ne moom la fi Yàlla teg, muy le président de la République, comme dafa joxoon ay matukaay yoo xam ne nii da doon tere comme rassemblement, génn beeg yéen kii yi. Kon moom dafa joxewaat solution si boppam, parce que naam xëy na mënoon na koo def, ndax xëy na mooy njiitum réew, moo naawut ay matukaayam, mais comme dafa bëgg ay yoo xam ne ni lépp loo xam ne luy wàññi feer mu jëm ginnaaw rek, loolu taxit moom kon wane na boppam ne lii mënoon na koo def, mais da koo teg si suuf, muy 4 avril bi nga xam ne àdduna bépp dañ ko doon def di ko feete. Kon nag tey bu ko tegee si suuf, ñun ñi nga xam ne ko li ñuy digal war nañu mën a góorgóorlu si loolu, ndax en tant que président de la République bu tegee lii si suuf 4 avril bi, ñun ñi nga xam ne ñooy citoyens yi, li ñuy digal war nañ ko mën a respecté, te li ñuy digal tamit suñu njariñ kese la, ndax feer boo xam ne xamoo fu muy jógee, fu nekk tamit mën na laa contaminé, ñu ne la moytul lii, bàyyi lii pour bañ mu dal la. Loolu yaakaar naa ñun ku nekk rek waroon naa jël aw yat mais nag sàmm, jël sa waa kër commencé ko di ko sàmm ak ñeneen pour ñu mën a gën a dund loolu daal.
Loolu am ngay ñaanal waa Sénégal ak fi nga xam ne moom nga kii muy Géewul ak Looyeen.
Waaw, di ñaan rek comme li nga xam ne moo fi nekk ba pare mooy li nga xam ne nii moo si borom indi muy feer bi, Yàlla teg koog jàmm, ndax fi mu yaakaar naa ñaan moo des, ndax xam ne ñi ëpp doole fuuf sax dem na leen ba supérieur leen asamaan ñun ñi nga xam ne dañ ñoo jàppee dëkk mu néew doole. Kon nag li fi des ak mooy ñaan.
Waaw.
Di ñaanal tamit waa Géewul, parce que Géewul tamit mooy couvrir Looyeen. Kon nag di leen ñaanal tamit jàmm ak xéewal, di ko ñaanal tamit fa ma dëkk muy Looyeen, ndax nit ku nekk tamit wax dëgg Yàlla fa nga yeewoo fa nga mën a tiitaroo, parce que foofu nañ dëkk. Di la ñaanal Yàlla jàmm ak xéewal ba li nga xam ne mooy feer bi Yàlla teg koog jàmm bañ mën delluwaat suñu activité yi.
Waaw.
Waaw, ñu janoog suñu DJ tey, boo ko doon ñaan dédicace, kan ak kan ngay may dédicace bi?
Waa dédicace bi de moom su ma tuddee waa Loyenne bàyyi waa Ngumba baa duñ ma mere.
Mayel waa Loyenne.
Loyenne laa dëkk, mais comme Ngumba moom daanaka sama lépp fi laa ko defee.
Mayel waa Loyenne.
Wàññeeku takkaat fi soxna, ndax depuis man sama enfance ba léegi man daanaka Ngumba rek laa xam. Waaye nag Yàlla dogal na Loyenne laa dëkk. Kon nag xanaa dama koy boole waa commune Géoul ak commune Ngourane bépp rek di leen ko may, ndax bu ma limee damay bañ a juum, parce que da ngay nekk foo xamee nii boo tuddee fenn bàyyi fenn rek da ngay juum. Kon maa ngi ko may commune waa Géoul bépp ak commune waa Loyenne bépp ak commune waa Ngourane bépp daal. Waaw, di leen jaajëf lu baax nag.
Tout à fait.
Allo, waaw Alla, ba léegi maa ngi fii ci fi nga xam ne mooy garage bi, janook nekk place su Basirou Gueye, Basirou Niang, janook moom nii di ko fas yéene laaj moom it lan mooy xalaatam ci 4 avril bi, ndax bu ñu Bas ku ne xam sa xel dem ci aar, ndax yàgg na di yëngu ci aar. Kon Bas, ñu lay laaj ci tey jii nga xam ñu gis 4 avril bi ni mu daan xumbee, ren nga gis 4 avril bi ne tekk tekkaaral te dara waru ko lul feebar bi nga xam ne moom moo rëmbee Sénégal. Lan mooy sa xalaat tey jii ci 4 avril bi tey, Bas?
Jërëjëf, merci beaucoup Alpha, maa ngi lay nuyu bu baax, di la sant, di la gërëm yow ak Alla. Di seen liggéey Bu rafet bi ngeen def ci dëkk bi.
Ñoo lay jaajëfal. Merci beaucoup. Merci.
Vraiment ñëpp kontaan nañ ci.
Jaajëf waay.
Bon, lu musta am nag bu amee, kon Yàllaa ñëw ak dogalam. Kon nag dañ koy nag bu baax a baax.
Nangu ko.
4 avril bi tamit ñu yàgg koo teewee, di daan ko feete mu daan neex. Kon tey bu ñu demee tey ba tey Yàlla ñëw indi ci loo xamante ne si muy feebar boo xamante ne si dafa wër àdduna bi. Kon dañ koy sante Yàlla rek.
Waaw.
Tey it nag di ko ñaan mu teel ko fee jële, mu gaaw jeex, ñu delluwaat ci activité yi.
Waay.
Waaw, ñu mel noonu meloon.
Dëgg la. Tey booy ñaanal waa Sénégal ak waa Géoul, nga ñaanal leen, lan nga leen di ñaan?
Waaw, xanaa di ñaan jàmm rek, di ñaan jàmm rek, di ñaan Sénégal jàmm. Ñi nga xamante ne si danoo tëdd ci hôpital yi, Yàlla fëgg seen bopp, ñoom tam ñu jóg delluwaat ci seen ak ay activité. Géewul nag moom nekk dëkk boo xamante ne si ñaan jàmm. Ñi fi nekk ñëpp yàlla na leen Yàlla defal jàmm, Yàlla boole ñëpp ñu jëm kanam.
Amin, amin, amin.
Janoog sunu DJ tey, boo ko doon ñaan dédicace, kan ngay may dédicace bi?
Waaw, maa ngi koy may ñëpp rek, particulièrement maa ngi koy may sama boy bi ma nekkal, Duudu. Duudu Jeey, ndeysaan, Duudu Jeey ñaa di sama, waaw, di sama doom, di sama xarit. Waaw, di sama rakk, di sama lépp. Di ko may tamit sama gars yi ma nekkal fii yëpp rek. Xam nga rek su ma limee damay juum. Waaw, bàyyi ma kenn. Ak yéen ñaar tamit maa leen koy may, ndax yéen xam nga samay waay ngeen. Waaw.
Ah, jërëjëf, dëgg. Kon DJ, ñu jox ko benn clip ñu dem. Ni janok Youssou Thiam.
Waaw.
Youssou, tey ñu gis ne tey la feetu indépendance di 4 avril. Ñu daan gis at mu nekk ñu ko daan feete fii ci Géewul muy xumb. Ren na ñu gis affaire bi teng ne tekk tekkaaral, te dara warulu ko lul feebar bi nga xam ne moo lëmbe àdduna bi, moo lëmbe réew mi.
Covid bi.
Ah, ñu gis tey ne 4 avril bi gis ñu benn xumb-xumb bu ci am. Yow lan yan xalaat mooy moom ngay joxe tey ci 4 avril bi?
Ah, onze billahi mina sheytaan rajim, bismillahi rahmaani rahim.
Kooku de waa ji.
Laa xawla wala quwwata illa billahi al azim. Ah, dañuy sant Yàlla bu baax, julli ci Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Yàlla moom day def lu ko neex. Dañuy dolli santaat Yàlla.
Waay.
4 avril bi daan nañ ko teewee, Ci teewaay boo xamante ni teewaay teey bakkan la. Muy sunu fête indépendance. Ñuy sant Yàlla, Yàlla indi ndogalam. Jaam bi day gëm Yàlla. Yàlla moom lu mu def noonu la. Kenn du xëccoog moom, lu mu def noonu la. Yàlla lu ko neex rek lay def, dañ ciy sant Yàlla bu baax. Ah, lii nag feebar bi nga xamante ni moo ñëw nag lëmbee réew mi, Yàlla na ko fi Yàlla jële, Yàlla jeexal ko fi. Ba ñi nga xamante ni dañoo am tawat boobu, Yàlla saafara leen, ñi ko amul it Yàlla buñ ko gis. Waaw.
Ah, lan ngay ñaanal waa Sénégal ak ñi nga xam ne ñoo dëkk Géewul?
Waaw, Sénégal moom dañuy ñaan jàmm rek ak sutura ju doy sëkk. Ndax boo amee jàmm am sutura, te tamit képp so jullit bu nekk di yéene morom jullitam jàmm rek, ca kaw ca kanam rek. Ngumba nag fi lañ dëkk. Doomu Ngumba moom xam nga ne solidarité la mën. Lu waaye defal morom ja rek, kenn ku nekk da koy rafetlu.
Kooku Ngumba la.
Di leen sant yéen ñiit, di leen sant bu baax, ndax li ngeen di def nii lu rafet la. Doomu Ngumba di def geste bu rafet it, wax dëgg Yàlla rafetul nañ. Yàlla na leen Yàlla jàppale, jàppale bépp jullit.
Amiin, amiin.
Waaw. Ah, nga jàkkaarloog sunu DJ tey, boo ko doon ñaan dédicace bi kan ak kan nga koy may?
Waaw, dédicace bi maa ngi koy may bépp ki nga xamante ni daal.
Mayel nii.
Daal sopp na Yuusu.
Mayel sa soxna si.
Kenn xaar ma Yàlla may naa Képp ku na ashhadu an laa ilaaha illallah rek may naa la.
Ah, yow Youssou, yow ñëpp la sopp. Jërëjëf waay, rafet na, rafet na.
Jërëjëf.
Macha Allah.
Ñu jox ko benn Ñu dem ci garage bi, jano ki nga xam ne mooy tur bi mooy Sidi Bara.
Waaw.
Sidi Bara la janoon ni. Sidi Bara, ñu gis ne tey la 4 avril di fête indépendance bi ñu daan def at mu nekk, ñu ciy yëngu, Sénégal gépp di ko feete, Géewul surtout, Géewul tamit di ko feete. Ñu gis ren mu ne tekk tekkaaral, te li ko waral mooy feebar bi nga xam ne moo nekk ci àdduna bi, di lëmbe àdduna bi. Looloo waral tax tey kenn deful fête de indépendance bi. Tey lan xalaat nga ci amoon tey ci 4 avril bi tey jii?
Waaw, xam nga moom lu munta ñàkk moom faaw mu am. Waaw, xam ne nag chaque année dañ ko daan def di ko feete muy neex. Loolu lépp nag Sénégalais yi tamit ba ñu ngi koy bàyyi xel daal fête gi, mais tamit affaire bi daal ni mu demee la. Waaw, man daal.
Foofu la, foofu la.
Li ma ciy wax daal mooy na ku nekk daal toog sa kër, feetee ko foofu.
Waaw, mooy yoon de, toog sa kër.
Mënut a ñàkk.
Dëgg dëgg.
Mënut a ñàkk tamit suñu, rawatina ñun ñi nga xamante ni ñun tamit dañ si daan wane suñu bopp daal, ñun xale yi. Waaw, ñun tamit la gën a soge quoi. Waaw.
Mooy yoon, mooy yoon.
Waa Sénégal?
Waaw, jàmm rek, jàmm ak xéwal, mucc. Wér ak wér la rek.
Wér wér la. Waaw, ñu janoog sunu day nga jàkkaarloog sunu DJ tey, boo ko doon ñaan dédicace bi kan ak kan nga koy may?
Waaw, maa ngi koy may sama gaayan Fallou Mbaye rek.
Waaw.
Sama xarit la. Bu nekk ba soow nag, waaw.
Dëgg la.
Namm naa ko trop, Fallou Mbaye.
Dëgg la.
Di ko may nag Njéeme ak sama yaay.
Njéeme.
Noonu rek laa koy may.
Njéeme, Njéeme, Njéeme.
Merci, jërëjëf. Kon DJ, ñu jox ko benn clip.
Alpha. Waa, di jaajëfal waaw bu baax a baax ki nga xam ci ne na la moom mooy Alpha Sow, nekk suñu ci nekk ci terrain bi di ñu jox foofu ay information. Ñu ngi koy jaajëfal bu baax a baax a baax, di jaajëfal képp koo xam ci yaa ngi bëggee DJ Lunar, di jaajëfal képp koo xam ci yaa ngi bëggee ki nga xam ci moom mooy waa Géewul Art, ñu ngi lay jaajëfal bu baax a baax. Encore une fois ñu ngi wax ne leen yàlla na Yàlla def jàmm, yàlla na Yàlla def jàmm. Encore une fois nañu raxas xol yi, yaatal xol yi bu baax a baax, defaraat jikko yi, maanaam suñuy valeur, ñu xoolaat bu baax a baax ni ñu doxalee. Yàlla baax na ak i ngëneelam, ci kàttanu Yàlla ak baax dina baax. Bu ko defee, comme que ñu ngi suñu jeexantalu émission, ma daal di duggaat rek jëlaat sama waa ji nga xam ci moom moo nekk ci terrain bi, kooku di Alpha Sow, ma xool baax moom lu may gën a joxaat. Allo Alpha.
Ngi nii janoog Ndiémé, bu ñu ko gisee muy artiste bu mag, daan participer ci 4 avril yi, daan sol cosaan, ñëpp daan ko xam ci 4 avril yi. Ñu gis ren Ndiémé toog nii door kolom, gisuñu benn mu yëngu, te mu gis ne 4 avril bi na tekk, te dara waralu ko lul feebar bi nga xam ne mi nga nekk ci àdduna bi, nekk ci Sénégal gi, moo waral tey ji Ndiémé soriwul cosaan. Janoog tey dëkk bi nii ne ci garas mi, janoog garas bi. Ndiémé, tey lan nga ñuy wax ci 4 avril bi, ci nim ne tekk tekkaaral tey ji?
Salaamaaleykum, maa ngi nuyu ku ne ci turam ak santam. 4 avril bi, man Ndiémé dama daan solo cosaan, ñoo Fatou Niang, ñu ñëpp koñ bi di toj. Mais tey crise mondiale bi tax na ak jàngoro ji, yal na si Yàlla dimbale daal, musal na si. Maa ngi ni toog, ma manqué na ma daal. Ak Serigne Fall manqué na ma. Heure bi daan na fekk koñ place publique di toj, ñuy manifester si dëkk bi. Tey daal manqué noonu daal, 4 avril bi daal manqué noonu tey. Ñi ngi ñaan nag déwénee bu dàq daal.
Yàlla. Lan ngay ñaanal Sénégal?
Sénégal maa ngi leen di ñaanal Yàlla dafa leen tawféex, indi xéewal, jëlee fi jàngoro ji di lëmbee dëkk bi, musal si daal, musal si mboolem mu jullit.
Lan ngay ñaanal waa Ngumba?
Maa ngi ñaanal waa Ngumba xéewal at wërsëg. Ñaanal naa leen daal xéew Ngumba daal, xam nga may Ngumba daal. Waaw, yaa ma gën a xam.
Ndiémé, ñu janoog sunu DJ tey, boo ko doon ñaan dédicace, ban kan ak kan nga may dédicace bi ñu koy?
Dédicace bi su ma koy may, maa ngi koy may sama préféré, sama chéri, sama chéri bu ma bëgg muñal ma, mi Moustapha Mbaye, xarit Ndiémé, di ko may Daaro Mbaye, di ko may c'est la famille Mbayeen, Ak ñangeen yëpp maa ngi leen koy may daal, ak waa géewul yëpp maa ngi leen koy may, ak sunu groupe cosaan. Groupe cosaan ngéwal gi rythme maa ngi leen koy may ñoom it. Xanaa neex na.
Jërëjëf.
Ok, merci beaucoup.
Kon DJ, ñu teel ko benn clip ñu dem. Maa ngi fii ci garage bi, nekk ci salle bi nga xam ne mooy saalu Khadim Ndiaye. Ñu gis ne ba mu affaire bi dara déroulé ba léegi, salle bi dañ ko tëj, moom it mu ànd ci ndigal loolu di ko jëfee. Ñu gis ne tey di 4 avril, fête d'indépendance, moom mu bokkoon ci ñi nga xam ne dañ daan participer ci 4 avril bi, yor saalam daan ko fa indi. Ñu gis ren ñëpp ne teg ba ñu fekk ko fii mu toog janoog fi nga xam ne mooy garage bi. Ah, te dara warul ko rek lul feebar bi nga xam ne moo nekk ci àdduna bi, sonal waa àdduna bi. Ñun ñaan Yàlla, yal na ko fi Yàlla jëlee. Ah, Khadim, ñi ngi lay nuyu.
Waaw, jërëjëf Alpha. Ñu ngi leen di ziar yow ak sa équipe yëpp. Di rafetlu liggéey bi ngeen def. Parce que vraiment gis nañ ni ba confinement bi commencé ba léegi, toogu leen, yéen a ngi def ay entretien, yéen a ngi waxtaan ak nit ñi. Xam nga, vraiment ñu ngi koy rafetlu bu baax a baax. Waaw, comme ni ngeen ko waxee rek, bon, depuis ba confinement bi commencé, avant confinement sax ñun biñ ñu joxee lettre venant du ministre du sport Matar Ba, mu envoyé ko à la fédération, président fédération sénégalaise de karaté envoyé ko à la ligue, ñoom it ñu envoyé lettre yi. Bon, ci lañ ñu xamal ni da ngeen a war a arrêté daal. Te effectivement ñu ngi ko doon séntu. Parce que biñ ne école nañ arrêté rek, ñun xam nañ li ñu yor école la. Parce que ku xam ne karaté day éduquer, xam ne kon bon ñun ay école karaté la ñu yor. Parce que ay xale la ñu éduquer. Bon, bien vrai ñu ngi doon def ay séance fitness di entraîner ay mag, mais dañu mujj obligé arrêté yooyu yëpp quoi. Parce que tamit bon, nguur kenn du xëccoo moom, te ñun loolu dañ cee war a jiitu quoi. Pour mën a sensibiliser nit ñu xam ne loolu vraiment mooy li nga xam ne si mooy doon gaaw a dakkal mbir mi bu gaaw a gaaw a gaaw. Bu ko ñëpp defoon xëy na affaire bi dana gaaw a dakk, mais xëy na dañoo yéex a jël mesure yi. Ah, mais Yàlla mi nga xam mooy saafara, Yàlla na ko gaaw jeexal daal.
Ah, tey Khadim ñu gis muy 4 avril, tey lan nga ñuy wax ci fête d'indépendance bi tey?
Waaw, bon, 4 avril bi lii moom wax dëgg Yàlla mosuñu woon a xaar suñu àdduna quoi. Jàppoon nañu 4 avril moom chaque année dañ koy fêter. Mais bi feebar bi dugg see ba mu am ay fan, affaire bi xaw a am ampleur tuuti, xam nga coow li xaw a bari. Vraiment ñun ñu ngi doon am ay doute quoi, parce que ñun dañu ko daan préparé ci début mars bi, nga xam danañ ko préparé un mois. Mais bi mu demee noonu rek lañ xam ne ñu commencé ci génne suñu xel, parce que dégg nañ discours du président et tout ça. Kon xam nga ni kon tey dara du yëngu. Mais tamit dañuy profité, xam nga, di sargalaale sunu gaynde yi, xam nga, muy armée nationale. Vraiment ñu ngi leen di bàyyi xel bu baax a baax, di leen ñaanal, parce que ñoom li lépp ñoom la quoi. Bu dëkk bi amee sécurité tey ñoom la, xam nga. Kon ñun dañ ci daan participer di ko féete suñu dëkk. Te bañ ko fi commencé féete léegi mën naa ni 2003 ba tey, ku ne xam na ni bon ay at la yoo xam ne si géew la nga ko daan organiser. Ñu ko daan ànd ak waa mairie bi. Xam nga ñu ciy appuyer bu baax a baax a baax. Vraiment loolu daal ñu ngi koy rafetlu bu baax, amuñu ci benn problème wax dëgg Yàlla.
Lan ngay ñaanal waa Sénégal?
Bon, xanaa di ñaan rek affaire bi teel a yem fii. Ñi nga xam tamit ñi ngi leen téye quarantaine leen tamit, ñu jéem a xam ne lii du feebar boo xam gàcce la wala dara. Képp koo xam dal na la rek nga jéem a profité rek ngir Yàlla yem fi nga war a yem. Ñu faj la, xam nga, ñu delluwaat ci jàmm ak salaam, ku ne delluwaat ci activité, te ñaan Yàlla mu bañ a yàgg quoi. Parce que lii moom vraiment ku ne xam na ni baaxul ci àdduna bi. Parce que ku xool fa mu tàmbalee ak tey ni mu tasaaroo, nga xam ne ci benn nit mën a tàmbalee wala ñaar, tey mu daj àdduna bépp. Kon xam nga ni kon jàmm rek moo xaj ci àdduna. Yàlla na Yàlla dolli jàmm daal la ñuy ñaan, te lii bañ a yàgg daal.
Yaa ngi janoog sama DJ tey, boo ko doon ñaan dédicace, dédicace bi kan ak kan nga koy may?
Alpha. Waaw, dédicace bi bon maa ngi koy tàmbalee ci yow.
Waaw.
Ak sama caméraman bi vraiment, xam nga. Ak di ko may sama waa salle bi yëpp, ah salle, waaw, le club, tout le club. Waaw, di ko may aussi toute la ligue régionale de karaté, xam nga, di ko may Sénégal gépp daal.
Sénégal.
Waaw, di ñaan Yàlla daal jàmm dellusiwaat rek ci réew mi.
Waaw, jërëjëf. Kon DJ ñu may ko benn clip ñu dem. Waaw, kon àll maa ngi fii ci garage, gis nga tournée bi ñu doon def ci 4 avril bi, kenn ku nekk xalaatam lim ci wax, di ñaanal Sénégal. Ñun waa Géewul TV tamit ñuy ñaanal Sénégal, di ñaanal képp koo xam ne mi ngi nekk ci Géewul ak foo mën a nekk ci àdduna rek, di ñaanal sunu mbokki immigré yi nga xam ne ñi ngi ci bitim réew ne fa ak coono, yal leen Yàlla teg ci jàmm. Ah, ñi ngi ñaanal képp koo xam ne nag mooy ci askanu wi nga xam ne mi ngi nekk ci Géewul, di ñaan ne tey jii di 4 avril ñuy feete ko ci jàmm, yal nañ Yàlla may jàmm, yal nañ Yàlla defal xéewal, defal ko mbooli mu jullit. Di kontaan ci li nga xam ni moom la auditeurs yi di seetaan Géewul TV. Géewul TV nag boo ko bëggee seetaan da ngay def Géewul TV aar c'est collé, nga laal cloche bi, abonné ci ñun. Waaw, ñu ngi leen di remercier nag, di leen jaajëfal, di am kontaante ci yéen, di leen jox dig daje ba beneen. Jërë ngeen jëf.
Waaw, jërë ngeen jëf. Kooku moom moo nekkoon Alpha Sow di suñu naataango bu nekkoon ci terrain bi. Ñu ngi koy béggee bu baax a baax, di ko jaajëfal liggéey bu rafet bi mu def noonu. Nee naa la ñun duñu ay professionnel, xam nga ay amateur kese lañu, dañuy góorgóorlu rek di ñaan Yàlla, Yàlla def ñu professionnel. Ndax gàcce ngalaama yéen ñi ñuy seetaan, daañu am suñu pas-pas, am suñu mën-mën, doon ay professionnel grâce à vous, macha Allah. Ba tax na rek nee naa leen képp koo xam ci yaa ngi ñuy béggee bu baax a baax, nii rek laay defante ak yéen. Ñun may ñi nga xam ci ñoo jotoonoo dugg foofu noonu di daan ñaan dédicace, ñu defante ak ñoom nii rek, xanaa du ànd ñoom def Youssou Ndour, xanaa neex. Ay nee naa la nañu raxas xol yi bu baax a baax, daal yéen te lu baax a baax. Ay waay jas xiiroo ak ŋaayoo baaxul, nee naa la loolu musiba la. Ay ani Mbàkke, ay ana Mansour, ay waay ndeysaan di ko may gox goxaat yi. Nee naa la waa ginnaaw raay, waa ci la yéen waa Torino, ñu ngi leen di bëggee bu baax a baax, waa Brigade. Ay dégg ay way tey mbooloo, ay waay Samba, nañ leen booloo doon benn, raxas xol yi. Ay cës waaw as ndeysaan, déggal yow. Ay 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 dégg la ay ceyu nga ni. Waa di jaajëfal képp koo xam ci yaa ngi doon béggee di jëli naa nee naa la ñu ngi lay béggee bu baax a baax. Encore une fois, seen fierté rek moom mooy suñu fierté. Di leen ñaanal bu baax a baax, di taxal ko yéen fi nga xam ci ne moom mooy Youssou Ndour ci 444 bi tey jii, muy bis boo xam ci wax dëgg Yàlla dañ ko daan feete ba mu baax a baax, mais tey nag Yàlla di wàccee, dañuy ñaan rek kilifa diine yi, yéen ñi nga xam ci yéen a nekk ci réew mi, ñu ñaan leen ngeen sànni ñu ñaan bu baax a baax a baax, ngeen ñaanal ñi nga xam ci ñoom ñoo feebar, Yàlla fëgg leen ba ñu jóg ci jàmm te ba mu dal kenn. Ñu ñaan suñu borom baax a baax, Yàlla na Yàlla def jàmm ci réew mi, Yàlla na Yàlla def jàmm ci réew mi. Ba tax na yow sama xarit, yow sama am di jàmm, nañu àndandoo booloo doon benn, raxas xol yi, raxasaat jikko yi, defaraat ba mu gën a baax rek, ñu dénk lépp suñu borom, ndax xam ne Yàlla rek moom moo man, moom rek moom mooy tege jaam bi lu ko metti. Ba tax na rek ñu ngi leen di remercier bu baax a baax ak émission bi rek di jëli naa la ba prochaine fois. Di wax tamit ki nga xam ci moom mooy sama papa Badara Wade, Yàlla na ko Yàlla fëggal jàmm ba mu tanee ci jàmm bu baax a baax. Di wax rek mes amis, merci beaucoup, bye bye, ciao.